Dama dem Algérie, maa ngi ànd ak Haj Moustapha Cissé. Président ba yóbbante ma ci Abdou Diouf, ni ma nee ko mu set si ma, waaw, te itam nee ko na génn, waaw, ndax àdduna bi léegi génn fi des, waaw. Ma ni ko baax na, naa ko ko wax. Ca ngoon sa ñu organiser ñu benn daje. Daje ba ministre yi ci représenté gouvernement bi ñu ngi toog nii, mufti baa ngi toog nii, chef d'état-major général baa ngi toog nii, parce que moom dafay intéressé ci yépp. Xale yi ñu chargé culture it ñu ngi toog. Ñu ni ñun dañ doon laajte ndax Sénégal woykat boo xam ni woyam dana génn cadre mbel-mbel dugg cadre universel am na fa walla déet. Ma ni leen am na fa. Ñu ni naka la tudd? Ma ni leen Xaadi Ma Jaxate Kal. Ñu ni fan la dëkk ci Dakar? Ma ni dëkkul ci Dakar, ma nga dëkk ci village am, ma su fa jóge, fa la jànge, fa la màgge, fa la dee. Mënuñu ko dégg. Ñu ni waaw, est-ce que mën nga ñu wax ci wayam yi benn? Ma wax leen aluudu bi Taaha sayyidil kawni wal urbi. Ma ni du moment que tudd ne yonent bi sayyidul kawn, pour se justifier il faut que mu présenter ay éléments yu nga xam ni ci cadre universel la koy présenter. Leen moo tax wayam mën a jóge ci cadre pëccëxu bi xew ci Sénégal dugg ci cadre universel. Ñoom ñépp ñu nangu ko. Ñu ni waaw, est-ce que am na fa philosophe boo xam ni philosophie génn na cadre pëccëxu dugg cadre universel? Ma ni tekk nag ba mujj ma ne ah, am na fa. Ñu ni ma na mu tudd? Ma ni leen Sëriñ Yusufa Jóob. Ni fan la nekk? Dakar. Ma ni déedéet, mag ca kaw. Waaw. Ñu ni waaw, lu tax nga ni moom philosophie mën na dugg ci cadre bu universel? Man leen parce que dafa am benn njabootam bu ko laaj ni ko sëriñ, ndax musique dagan na? Mu ni ko laajte bi yàqu na, musique kenn du ko laaje ndax dagan na, dañuy laaj ndax yiw na. Man leen ubbi na bunt bi, parce que li nu coincé ñun ñépp mooy kiy laaj du génn troisième siècle, ki koy tontu du génn troisième siècle. Góor gi nag dajji na loolu, mais ñoom ñépp ñu d'accord ci ni parce que laajin boobu mu wax ni kenn mësul gis lu mel noonu, parce que xam nga li dagan te yiwul, li dagan te yiwul mag waru ca dugg. Donc laajin yooyu jeex na. Li nga xam ni dagan na wante yiwul mag waru ca dugg. Looloo tax mu ne ko musique kenn du laaj ndax dagan na walla daganul, dangay laaj ndax yiw na walla yiw. Bu yiwee mag mën caa dugg, bu yiwul na ko mag wattu. Mu ni ko loolu la. Mais lu ko gën a am solo ci sunu temps bi amul, parce que ñi ëpp kattan ci àdduna bi, tubaab walla beneen nit ku weex, Ëpp doole ñoom ñépp ñépp seetatuñu lu yiw ak lu yiwati. Déedéet, ñu ngay seet nag ndax autorisé nañ leen ñu def ko walla déet, même bu yiwul it ñu nga ci. Te kooku catastrophe la, catastrophe la, ça il faut le dire.